Allo sëñ bi.
Oui.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Naka yi tey?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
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 Waaw, li ñu bëggoon rek juste rek nga revenir aat ci historique ak 23 juin bi.
Oui.
Ginnaaw 2011 bañ ko taxawalee, am ay mbir yu taxoon ñu taxawal ko. Est-ce que tey jàpp nga ne li taxoon ñu doon xeex ci 23 juin boobule ngir jële fi Abdoulaye Wade ak li nga xamante ni moom moo taxoon ñu xeex, est-ce que jàpp nga ne tey loolu yemb na ci nguuru ki nga xamante moom moo di Macky Sall?
Waaw, maa ngi leen sant baax ci jokko bi ngeen def pour que fàttali ko journée boo xamante ni journée bu naqari la woon. Jamono boobu man maa ngi fekk mi ngi fekk Assemblée nationale, ndax boobu sama papa député la woon, maa ngi woon ci kaw di suivre. Mais dafa dokkoon journée boo xamante ni population bi yëpp ni mu génne woon ak ni nga xam noonu la noonu bëggoon pour que réew mi doxale noonu, yaakaar naa tey la gën a pur, ndax ku ne xam na ne depuis booba léegi am na ay projet de loi yoo xamante ni jàll na fi, yoo xamante ni ñoo gën a bon foofu loolu projet de loi boobu ñu waroon a génnewaat, ñu waroon a jàll sur boobu noonu. Aussi la nga xam moo taxoon askan yëpp di xeex ak ñi nga xamante ñoo yoroon seen xeer, muy président Moustapha Niasse ñi nga xamante tey mooy président Assemblée nationale, yor ab xeeram nga xamante ni tey maanaam moo ne woon du fi am, du fi am, ànd ak ay nit pour bëgg toj Assemblée nationale. Tey jii li gën a li am Assemblée nationale moo gën a pire li fi amoon. Kon jàpp naa ni amul benn changement boo xamante ni depuis 2011 ba fi may wax ak yow, ab changement boo xamante changé na ci réew mi ci loo xamante si mbirum loi la wala yu demee noonu. Ndax bu dee mbirum justice mi, ku ne xam ne justice bi am na ñoo xamante ne dañuy jël mbirum politiciens yi, bu dee politique bokkul si ñoom ñu jël def la loo xamante loo def la, bu dee si ñoom nga bokk ñu seetal la génn la. Yaakaar naa yu mel noonu yëpp dafa war a deñ ci réew mi. Kan loolu rek mooy li nga xamante ni mooy jàngat bi, mooy surna bu ñuy fàttaliku. Mais fàttaliku si na li am solo mooy lan doon xeex nga xam ne ñoom ñoo taxoon ñuy génn tey, lu ko gën a bon mi ngi fi, lu ko gën a pire mi ngi fi, te askan wi génnuñu. Loolu tamit aussi il faut ñu laaj askan lan moo waral tey jii, lan moo la motivé ba nga xamante ni tey lan doon xeex démb ñu ngi koy nangu tey quoi.
Kon jàpp nga ne tey ci avancée démocratie bu Sénégal amul changement bu bëri par rapport ak li nga xamante moom moo fi amoon.
Mais dafa reculé, ndax avancement démocratie Sénégal tey boobu njëkk amul ay parti de parrainage, amul tamit galgal ay candidature. Tey ku ne xam na ne présidence bi fi jàll, présidentielle bi fi jàll à 2019 bi, ku ne xam na ne tey jii situation bi mu dem du situation démocratie, ndax candidat yoo xam yow yaa tànn seen bopp. Réew mu toll ni Sénégal am juróomi candidat, c'est la première fois mu am. Jamono Senghor peut-être que moo fa amoon, mais yaakaar naa li am nii musul am ci réew mi. Kon tey ña nga xam ne ñoo doon xeex tey jii ak ña nga xam ñoo doon làng, yaakaar naa tey waroon nañoo mën a génn pour que di xeex yenn yi, mais gisuma lenn. Ndax mais loolu nag dafa am ay complicité mooy diggante état bi, journalistes yi, politiciens yi, sëriñ si ak ñi ñëpp ñoo xamante ni tey ñooy réew mi. Dafa am yaakaar naa benn complice bu am seen diggante ba nga xamante ni lan doon bañal Ablaye Wade ñu ngi ko bëgg a nangul Macky Sall. Ba fi mu toll nii sax dem na ba si préparation la candidature am bi élection 2024, yooyu yëpp mi ngi koy togg di bëgg ay lëkkaloo ko ak nit yoo xamante ni tey ñu koy défendre ko ni ko lu mën naa nekk. Yaakaar naa yooyu yëpp bu tey ji Sénégal yi war nañoo mën a jóg pour que ni lii dafa doy quoi.
Kon yow honorable, jàpp nga ne tey mën nañu xaarandi beneen 23 juin bu njiitu réew mi Macky Sall bëggee amaat li nga xamante moo di ñetteelu mandat?
Non, way mën na amaat, mën na amaat. Bu amee du ma bett, ndax Macky Sall xelam ak xalaatam yëpp mi ngi ci jëlaat après jëlaat nekkaat candidat élection 2024. Loolu moom c'est sûr que président Macky Sall dafay nekk candidat 2024. Loolu moom am naa si ay juste yu leer. Est-ce que peuple bi naan ko bàyyi mu def ko wala déet, loolu nag moom après li si kanam raw li bët.
Est-ce que tey peuple bi yooyu démissionné wuñ par rapport ak li nga xamante ni moom la ñu gis ci homme politique yi, par rapport ak li ñu gisoon 2011 ak li nga xamante ni moom mooy am ba tey ci li nga xamante moo di gouvernance su Macky Sall?
Mais Xam nga buñ démissionné yàq seen bopp, buñ démissionné yàq seen réew. C'est-à-dire réew dafay àgg foo xamante ni dafay am ay nit yu jóg taxaw yu bees yoo xamante ni ñooy incarné, ñooy taxaw, ñooy sàmm li nga xam mooy constitution bi, sàmm tam li nga xam mooy avenir réew pour ëllëg. Kon démission googu yaakaar naa ne waruñu ko def, ndax lu mu métti métti réew mi suñu réew la, waruñu tax ka ñu bàyyi loo xamante ni tey jii lu ñu war a xeex la. Te aussi yeneen réew yi nga xamante ni tey am na ay problème, am ay firnde yëpp yu mel ni moo ko indi di bayal lenn. Am réew nag bis boo xam ne àgg na foofu nag bu population bi jóg, yaakaar naa day bett askan wi, ndax ñeneen ñiy jógaat du bokk ñi nga xam ñoom lañ jàpp ni ñoom ñoo war a jóg.
Honorable, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi lay gërëm baax ci jokko bi, jërë ngeen jëf.